Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah. Li mooy benn ci melo yi. Lu mu wuuteeg yeneen yi, bi ñeenti kabar la, te am na yeneen yoo xam ne ñaari kabar la. Fii ñeenti kabar te ni ñu déggee. Kon fii jafe-jafe bi léeg-léeg ci noddukat yi mu ngi nekk ci hayya. Ñu bari déglul seen nodd, hayya lal, hayya lal, dañuy bàyyi a bi, hayya lal. Non, hayya parce que fi'lu la. Hayya mooy taalaw, ñëw leen. Kon hayya mel ni da koy dagg, ala salaa, ñëw leen ci julli bi. A bi ñu bari ci noddukat yi dañ koy bàyyi, hayya lal la ñuy wax, hayya lal, bàyyi a bi complètement. Kon loolu rek, falaa bi itam noonu la. Kon loolu rek lañ fiy retenir loo xam ne xaw naa amul jafe-jafe. Amma sifatul iqama, mu ne kabbar ñaari yoon la. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamati salah, qad qamati salah, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah. Fii baamu bi benn yoon, ñaari yoon la ñuy baamu allahu akbar ak qad qaamati salaa. Bu dee mazhab Malik, lu ci ëpp ñoom benn yoon la ñuy def qad qaamati salaa. Waaye yeneen mazahib yi, lu ci ëpp it ci mazahib yi, ñaari nodd, maanaam ñaari kabbar. Niñ koy defee bu mujj bi ci iqaama, noonu lañ koy defee ci nodd. Waaye am na ñoo xam ne ñeent la ñuy def. Kon foofu itam loolu dong lañ ciy bàyyi xel. Hadis Anas Ibnu Malikin radiallahu anhu qaal: umira Bilalun an yushaffi al adana wa an yutira al iqamata illa al iqama. Mu ne dañu digal Bilal. Kan moo ko digal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy ñaar ñaar ci nodd. Nodd lépp lum cay def rek def ko ñaar. Mu ne ñu digal ko nay benn bennal liqaam, lu dul qad qaamati salaa, boobu moom dañ koy ñaar ñaaral. Moo tax mu ne fii wa an yuutiral iqaamata illa al iqaamata. Iqaama bu njëkk bi mooy liqaam, iqaama ñaareel bi mooy qad qaamati salaa, boobu dañ koy ñaaral. Mu ne ci loolu fa takunu kalimatul adhan marratayni marratayn wa kalimatul iqamati marratan marratan, illa fi qawlihi qad qamati salaa, fa takunu marratayni lil hadith al maadi. Mu ne fii nag kon la ñuy déggee ne nodd ñaar ñaar la, liqaam benn benn la, lu dul qad qaamati salaa dañ koy wax ñaari yoon. Mu ne la lii Lim la joxoñal mooy meloog nodd, mooy meloog liqaam bi ñu sopp. Li anna bilalan kaana yuaddinu bihi hadaran wa safara maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila an maat. Mu ne ndaxte Bilaal day noonu la doon noddee bu nekkee Madina ak yonent bi, noonu la doon noddee bu ñu génnee tukki itam, noonu la doon noddee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi, ba mu dal di fi jóge. Mu ne nag wa in rajja'a fi l adani aw thanna al iqamata fala ba's. Tarji loolu da nekk ci mazhab Malik, mooy wax ci kaw wax ci suuf. Ci mazhab Malik, wax ci kaw wax ci suuf, maanaam boo ne allahu akbar, allahu akbar, mbaamuwaat ko ci suuf, soog a waxaat leneen, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah. Loolu mooy tarji. Mu ne nag ku ko def wala mu ñaar ñaaral iqaama, dara nekku ci, fala baas. Loolu nag mooy njëriñu xam-xam. Xam nga njëriñu xam-xam mooy dàq wuute. Yow am benn azaan boo jël, keneen bu defee safaan nga dal ci kawam, parce que sa alwa guddul. Mais boo xamee mazhab Malik wax na lii, mazhab Hanabila wax na lii, mazhab Shafi'iya wax na lii, mazhab Abu Hanifa wax na lii, ah kon loolu def lay may culture générale. Léegi dootoo am problème, dootoo diingat. Fii léeg-léeg a gis jàkka boo xam ne ñu ngi bugg a folli imam parce que du xunuut, coow li ne xut, folli imam parce que du xunuut. Parce que loolu boo ko seetee aluwa ba gàtt rek, mais am na ñu jàpp ne xunuut kenn waru koo def lu dul dara xew. Kon bu fekkee nag moom noonu la demee, moom daa gëm ne xunuut kenn waru koo def lu dul dara xew, xam ne ab fitna, ab musiba moo am ñuy xunuut di ñaan, moom loolu la gëm. Yow itam nga jóge fee ci mazhab Malik, moom day xunuut fajar bu jot. Kon loolu boo ko gisee amul benn problème, yàqul julli, bokkul ca julli ga. Kon yooyu amul benn jafe-jafe. Waaye nag aliwa bu gàtt day yóbbee nit ci anam yu mel noonu, ci lu baree bari nag da nga fekk ne ñu ngi ciy wuute di am ay jafe-jafe te waruloon am. Moo tax mu ne wuute boobu min al xilaafi al mubaax, wuute bu dagan la, ndaxte riwaaye yi ñoo wuute, fa ñu jàngee wuute. Léegi da ngay xool taaya rek, am na ñetti taaya yu fës: taaya Abdullahi Ibnu Umar, taaya Abdullahi Ibnu Abbas, taaya Abdullahi Ibnu Mas'ud. Ku ci nekk fa mu dundoon booboo jeexantal foofu, mazhab bi fa soqeekoo téyee ca loola. Comme mazhab Malik, mazhab Malik riwaayam bi gën a wér mooy an Salim an Abdullahi Ibnu Umar. Boobu la ñuy wax silsila zahabiya. Boobu mooy indi atahiyatu lillah, azakiyatu lillah, atayibatu lillah, hakaza. Mais am na beneen bu indi yeneen. Kon loolu itam boo ko seetee du am benn jeexantal. Kon loolu jullit bu ne da ci war a bàyyi xel. Mu ne la wa yustahab an yaqula fi adani subhi ba'da hayya ala alfalah as-salaatu xayrum min an-nawm marratayn. Sopp nañu, gis nga li mu jëfandikoo, loolu moo lay won ne ab wuute am na ci, ndax hayya, ndax as-salaatu xayru min an-nawm ci nodd la bokk wala bokku ci?
Ndax bokk na ci nodd bi wala bokku ci, ak lu tax mu ñëw ca. Kon loolu moo tax nga gis ñoo xam ne nodd bu mujj lañ koy def, nga gis ñoo xam ne nodd bu njëkk lañ koy def, nga gis ñoo xam ne nodd fajar yépp lañ koy def. Kon loolu tam fii saa ku noddoon salaatu woo yàqul dara, ndaxte dañuy wax ne Bilaal daa nodd ba pare ñu toog ba waxtu julli jot, yonent bi génnul, mu dem ca këram ca buntu néegam naan assalaatu xayrum min annawm, assalaatu xayrum min annawm. Kon moom fam ko waxee woon, waxee ko woon ci julli bi, ci nodd bi, noddoon nañ ba pare, mais gannaaw ga nag ñu intégré ko, ndaxte yàqul dara, mu nekk sunna, ndaxte ci jamono bi sunna di am la ñu wuute, ndaxte ku dégg nodd dañ cay jaaraat lu dul hayya nga ne laa hawla wala quwwata. Léegi nag asalaatu xayru mina nawmi looy wax? Am ñu jàpp ne dangay wax asalaatu xayru mina nawm, am ñu jàpp ne dangay ne sadaqta wa bararta, sadaqta wa bararta, wax nga dëgg te def nga njub, wax nga dëgg te def nga njub, wala wax nga jaamu Yàlla. Kon yooyu yëpp nekk yaatal. Kon loolu ba léegi hadith mahdura anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qala lahu in kana fi adhani subhi qulta as-salatu xayrum min an-nawm. Kon looloo ko dugal ci cadre sunna ci riwaaya an-Nasaa'i. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko bu dee fajar nag nang ci yokk kaddu yi, julli day moo gën nelew, jullee gën nelew. Ñu daldi ko ci yokk. Azan nag waxoon nañ ne am na jaamu Yàlla bu cay topp, mooy masala bi ñu jëm. Bolaa masala bi, jaamu Yàlla boobu ciy topp fokk nodd bi nekk ci waxtoom, mu nekk noddam. Julli benn yoon lañ koy noddal, lu dul fajar ak aljuma, yooyu moom sax na ñaar. Aljuma dañuy teel a noddu, bu imaam ñëwee ñu noddaat. Amuloon lu dul ci jamono Omar radiallahu anhu, ñu ne defa dañu nodd mu toog di xutba, Usmaan Ibnu Affan radiallahu anhu dugg si, mu ne ko ba ci yow, mu ne ah man nag dama dégg nodd bi rek jóge tool ya, defuma dara lu dul sangu ñëw. Umar ne kon nañuy teel a yëgle nodd bi, muy ñaar. Fajar loolu moom sax na, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñaari noddukat, Bilal a Abdullahi Ibnu Ummi Maktum, nga xam ne moom dariir la, moom daawul gis, day toog rek ba ñu ne ko asbahta. Kon kii day nodd bu njëkk, kii nodd ñaareel. Donte ay riwaaye ñëw na ñu ne diggante nodd yi mu ngi nekkoon kii yéeg nodd wàcc, keneen kii yéeg, kon benn distance bu sorewul la, waaye mus muhim distance moom taxu ko am solo lool, na waxtu wa jot rek. Ñu dëppoo ne nag dagan na ñu nodd ci fajar avant waxtu, loolu moom fajar rek moo ko am, dagan na ñu nodd avant waxtu. Léegi boo seetee 5 heures moins la nit ñi di nodd léegi, maa ngi dégg ay nodd léeg-léeg 5 heures moins quart, ñenn ñi 5 heures moins 20.
Te presque ñu ngi julli 6 heures, kon déclenche ba na une heure de temps. Kon nodd ak waxtu du mat déclenche boobu, waaye gannaaw fajar la dagan na. Waaye nodd yu bari nag moom gënut, déedéet. Nemmeeku nañ suñu réew nag ajjuma bu imaam ñëwee ñett dinañu nodd. Fan la aslu ba jógee nag, allahu alam. Kon léegi jumaa yu bari sax defatuñu ko, mais buntu bi ndeyjoor day am, càmmooñ am, ci gannaaw am. Imaam bu ñëwee ñëw, kii dina noddu pare, kii noddu pare, kii noddu pare. Timis ñettay taxaw yuuxoondoo. Naam, amoon na ci jàkka yi. Loolu yépp wàññeeku na léegi. Lan moo ko wàññi? Al ilmu wal ihtimaamu bil fiqhi. Xam-xam mooy évoluer ak gën a farluwaat ci fiq ak gën a settantalaak wér naab wérut. Loolu lu am am solo mu ngi noonu. Lii wér na wala wérut, ñu gën ci taxaw sukkandiku ko, da nga gis yu bari yu doon am dootul am. Kon masalab juróomeel ci nodd, maa yaquluhu saami'u l adhan wa ma yad'u bihi ba'da. Ki dégg nodd lu mu war a wax, bu nodd ba jeexee lu mu war a ñaan. Gannaaw nodd day tënk ki koy dégg, kon foog nodd bi nekk azanu shar'i, parce que bu nekkul azanu shar'i dootu la tënk ci dara. Mu ne la yustahabbu liman sami al adhan an yaqula misla ma yaqulu al muaddin. Sopp nañu, nangu laa wax ne war na. Mu ne sopp nañu képp ku dégg nodd rek muy wax li noddukat bi di wax, ngir hadis Abi Saïd radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal ida sami'tumu nida faqulu misla ma yaqul, misla ma yaqulu almuaddin illa fi lhayalatayni fa yushra'u li sami'i al adhan an yaqula la hawla wala quwwata illa billah aqiba qawli almuaddin hayya ala salaa wa kadha aqiba qawlihi hayya ala alfalah li hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi dhalik. Mu ne hadis Abi Saïd, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu ngeen déggee nodd na ngeen wax li noddukat bi di wax, lu dul ñaari hayya yi yéen bu leen ko wax, na ngeen wax la hawla wala quwwata illa billah. Bu ne hayya ala salaa, yow nga ne la hawla wala quwwata illa billah, naka noonu hayya alal falah. Mu ne loolu it mooy hadis Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu ci riwaaya Muslim. Mu ne la wa ida qaala al muaddinu fi salaati subhi alsalatu xayrun min annawm fa inna almustamia yaqulu mithlahu wala yusannu dhalika inda al iqama. Mu ne boo déggee noddukat fajar mu ne la asalaatu xayru min annawm, na nga wax li mu wax, na nga wax li mu wax. Mu ne loolu nag sunnaaluñu ko ci taxawal julli, donte am na ñuy wax ne lépp benn la, mais sunnaaluñu ko. Maanaa ay ndigal yu bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fésal ko lañu ñàkk. Kon moo tax rek mu ne sunnaaluñu ko. Gannaaw noddu mu ne na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu ala nabi. Bu paree mu ne allahumma rabba hazihi da'wati tamma wassalati alqa'ima aati muhammadan alwasilata walfadila wab'athu maqaman mahmudan Alladi wa'adta. Mooy riwaaya Buxaari. Mu ne na nga woo Yàlla ci tawhidul uluhiya. Allahumma mooy yaa ilah wala yaa Allah. Mu ne yow ki yeyoo ñu jaamu ko, yaa moomu woote bu mat bi, yaa woote ci julli bi taxaw. Maa ngi lay ñaan na nga jox yonent bi Muhammadan place bu kowe ak ngëneel, waaye ëllëg nang ko dekkil ci place bu ñu gërëm bi nga ko digoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci beneen riwaaya mu ne bu ngeen doggee nodd, ñaanal leen ma wasila. Wasila ñu ne mooy maqaamun mahmud, mooy place bu ñu gërëm. Te place bu ñu gërëm foofa mooy jege Yàlla, am ngërmande Yàlla. Mu ne ku ma ko ñaanal rek sama rammu yóbbaale la. Kon loolu itam beneen jaamu Yàlla la, jullit bi taqoo ko. Baabu thalis, heure bi jot. Baabu thalis fi mawaqiti salaa. Buntub ñetteel mooy waxtu julli. Waxtu julli. Alsalawatu almafrudat xamsun fi lyawmi wallayla, likulli salatin minha waqtun muhaddad haddadahu shar. Qala tabaraka wa taala: inna alsalata kanat ala almuminina kitaban mawquta, yani mafruda fi awqatin muhaddada, fala tajzi'u salaa qabla duxuli waqtiha. Heure julli, mu ne juróomi julli yi ñu farataal ci bëccëg be guddi gi, julli bu ne dañ ko rëddal waxtu wu leer naññ, te sharia moo ko rëdd. Ndaxte borom bi subhanahu wa taala moo ne julli dey daa war ñi gëm Yàlla, waaye nag ci waxtu yu ñu fësal. Kon nag julli manta wér balaa waxtu bi di ñëw, ndax su waxtu wi ñëwee la farata bi ñëw. Dina dagan nag ñu fey ko gannaaw waxtu bi, dina dagan it ñu julli ko avant waxtu bi ci charte, mooy boole ay julli. Foog mu nekk benn ci waxtu julli yi ngay julli. Masalan tisbaar ak takkusaan, foog nga def ko ci waxtu tisbaar, maa nga def ko ci waxtu takkusaan. Timis ak gee, foog nga def ko ci waxtu timis wala nga def ko ci waxtu gee. Loolu la ñuy wax ñoddeeg yiixal, ñoddi ak yiixal. Boo ñoddee ñaareelu waxtu bi julli nga ko te jotul, mais dañ la ko may parce que ngant la, borom bi subhanahu wa taala moo ko maye bu ngant la amee. Mu ne waxtu yii ñooy cosaan ci hadis Abdullahi ibnu Umar radiallahu anhu, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: waqtu zuhri ida zalat shamsu wa kana zillu rajuli ka tuulihi ma lam yahdur al asr, wa waqtu al asri ma lam tasfarra shams, wa waqtu salati al maghribi ma lam yaghib ash-shafaq, wa waqtu salatu al isha'i ila nisfi al-layli al-awsat, wa waqtu salati subhi min tulu'i al-fajri ma lam tatlu ash-shams. Kon fii waxtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ Mooy njëlbeen ak bu mujj, te lépp mu joxoñ ko ci li takkook doomu aadama, ndaxte bam koy def te kii amul montre, amul fiñ koy natt, amul, waaye mu natt ko ci li takkook doomu aadama bi. Mu ne waxtu tisbaar mooy bu zawal jotee, mooy bu jant bi langee. Lépp tisbaar la ba sa takkandeer yemook yow, foofu la Muxtaar tisbaar jeexee. Bu jengee, boo taxawee rek gis sa takkandeer mu jeng tuuti rek jëm penku, tisbaar jot na. Takkandeer bi di dem di dem ba mu tolloog sa longueur, mu ne foofu la waxtu tisbaar Maxtaar bi jeexee. Moo tax mu ne day dem ba tolloog yow feeg tàkkusaan jotul, feeg tàkkusaan jotul. Mu ne la waxtu tàkkusaan mooy bu takkandeer bi jotee ak yow, wala bu nekkee ñaar ci yow, feeg jant bi xonqul, loo ci julli tàkkusaan la. Mu ne la waxtu timis mooy bu jant bi sowee feek xonq-xonq yi jeexagul, shafaq. Wuute na nag ci shafaq, mooy xonq-xonq yi wala mooy weex-weex yi. Xonq-xonq yi nag moo gën a yenu maanaa, ndaxte waxtu timis dafa gàtt, ndaxte weex-weex bi moom daf fay yàgg. Mu ne waxtu gee mooy bu timis jeexee ba genn wàllu guddi gu njëkk gi. Bu timis jeexee ba genn wàllu guddi gu njëkk gi, mu ne foo ci julli rek gee la. Waxtu fajar mooy bu fajar jotee balaa jant bi di fenk, foo ci julli rek waxtu la, foo ci julli. Kon yii ñu wax yépp am na njëlbeen, am na mujj, waaye boo seetee ki mu gën a concerné mooy ki demul jàkka, ndaxte jàkka moom fokk ñu organiser ko. Waxuñ tey nga noddu ci heure bi, suba nga noddu ci heure bale laa noonu, fokk ñu organiser ko, ñu xam ne heure bii la jàkka ji di nodd, mu nekk lu ñu xam, nit ñi man ci tënk programme ci seeni mbir pour ñu teewee julli bi. Bés boo tënkee loolu nag te dara xewul, amoo droit julli avant loolu. Keneen bu ñëwee am na droit mu naqaral, am na droit mu kaas. Heure bii la ñuy julli, ñoo xam heure bii la ñuy julli, yow nga julli avant heure boobu te dara xewul. Masalan taw am na, ñu boole loolu, nit xam na ko, waaye bu dul loolu déedéet, dañ koy respecté. Kon tëralin boobu la. Mu ne la fa salaatu zuhri yabda'u waqtuha bi zawali shams. Mu ne jullik tisbaar mu ngi tàmbalee bu jant bi langee, bu jógee ci digg asamaan njolloor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tere ñuy julli ci waxtu woowu. Mu ne bu demee nag ba jeng, nu mu mun a jengee nag, ndaxte boo seetee jant ni muy demee daa doy waar, parce que ay place yu wuute la am. Léeg-léeg mu daw ndeyjoor, léeg-léeg mu daw càmmooñ, léeg-léeg mu daw ci digg bi. Ñiy settantal waxtu dañ koy xam. Boo ko buggee xam, bu dee dangaa takkook teen, bu dawee ci digg bi rek lay jam ci teen bi 3 fan rek. At bu ne dina jam 3 fan. Loolu Loolu ab seetlu la. Léeg-léeg mu weng, du jam ci ndox mi de, mais ci côté bi lay dóor. Léeg-léeg mu dóor ci côté bale. Kon loolu itam yow sa takkandeer it ci loolu nga koy dal di xoolee, parce que léeg-léeg mu jub kocc, mais léeg-léeg mu xaw a pensé nii. Kon yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam de laa delloo ci li ngay gis, parce que yow sa takkandeer yaa ngi koy gis. Gis nga charia moom toujours de lay delloo ci loo xam ne jarul ngay aju ci leneen. Loolu moo indi coow yi ci weer wi, ndax dañ koy bàyyee ñiy gëstu rek, ñiy hisaab di calcul, wala dañuy téye rek ci li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon. Nga xam ne c'est très simple. Bët baa ngi nii, aynun mujarrada, bët la wax, waxul nga takk ci dara, waxul nga séentu, waxul nga yurdu, bët la la wax. Boo ko gisee wooral, boo ko gisee wooril. Loolu am na problème? Amul benn problème. Waaye ba ca leneen ak leneen tàbbee nag, heure boobu nag problème bi dal di am, parce que ñoom dañuy jàpp ne séance du juum. Ah kay, ba xalangu, ndaxte njuumte bi fan la ne? Mu ngi ci doomu aadama bi programmé séance, doomu aadama bi calculé, mais foofu la njuumte bi di ñëwee. Yàlla rek moo dul juum, waaye leneen lu dul la dañuy juum ba xalangu. Kon loolu nit ki na ci dal di bàyyi xel. Kon bu dee ñoom programme be calcul bi jàpp nañ ne du juum, mais nit ki programmé moom mën naa juum, ndaxte programmation bi boo ci juumee benn seconde rek wala nangam rek, bu dawee ba mu sori rek day nekk ay minute, bu yàggee day jeexantal, indi ab jafe-jafe, indi ab problème. Loolu mun nañu ci dimbandekoo. Waaw, loolu moom mun nañ ci dimbandekoo ni ñuy dimbandekoo ci waxtu julli, ndaxte kenn seetatul takkandeer léegi, ñun ñëpp dañu aju ci waxtu julli. Ñu ne lu tax ngeen aju ci waxtu julli te mënu leen aju ci koor? Xam nga yooyu yëpp jamono buy dox la rek. Kon mu ne loolu mooy waxtu tisbaar. Tisbaar boobu nag bu fekkee jafe-jafe am na, day dem ba timis. Tisbaar day dem ba timis, laafaale takkusaan. Bu dee jafe-jafe am na, boo ci jullee du ñu jàpp ne da ngaa fay, waaye dañuy jàpp ne da ngaa julli ci waxtu. Su fekkee da ngaa amoon ngant, fekkee da ngaa amoon ngant, wala li gën a gàtt dina dem ba takkandeeru nit ki nekk ñaaram, deux fois ci longueuram. Mu ne sopp nañu nag di teel a julli ci waxtu bu njëkk bi, lu dul bu tàngoor bi méttee. Bu tàngoor méttee dañu sunnaal istibraad, mooy seral tuuti. Ñu jàpp nag ndax léegi seral amatina sens, parce que da doon tàng métti lool, ñuy julli ci ay mbaar wala ñuy julli ci dingire, nga xam ne sujud sax ñemewoo ko, sa jëbi laal suuf si ñemewoo ko. Ñu ne kon nañu seral tuuti. Mais léegi nga xam ne yaa ngi julli ci ay climatiseur, yaa ngi julli ci ay ventilo, yaa ngi, est-ce que jarati na ko? Moo tax ñu bari jàpp ne de koo jaratul. Allahu alam. Waaye sunna bi moom mu ngi fi, ku ko soxla rek mën na koo jël. Kon foofu daganal nañu ñu yiixal tisbaar ngir seral, ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: iza stadda al harru fa abridu bi salaa fa inna shiddata al harri min fayhi jahannam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu tàngoor bi ñëwee mun ngeen seddal julli bi, maanaam xaar ba mu xaw a sedd tuuti, mooy tisbaar. Mu ne ndaxte gis ngeen tàngoor bu métti boobu, mu ne li koy sabab mooy noyyi safara. Mu ne safara mooy noyyi rek mu yegg ci ñun. La hawla wala quwwata illa billah.
Auzu billahi min fayhi jahannam. Kon mu ne may na leen ngeen seral. Kon sharia daa xam tolluwaayu doomu aadama yi ànd ak ñoom. Waxtu julli tàkkusaan, waxtu waa ngi tàmbalee fi tisbaar jeexee, mooy takkandeeru nit ki tolloog moom. Tisbaar jeex na, tàkkusaan dugg na. Tàkkusaan day dem be timis, maanaam ba jant bi so. Waxtu tàkkusaan bu mujj mooy mujjantalu sow jant bi. Moo tax ñenn ñi ne bu jant bi doon sow, mu mun a def ñaari rakkaay tàkkusaan, jant bi sog a so, feyul daa julli ci waxtu, feyul daa julli ci waxtu. Mais loolu nag boo ko déggee mooy inda darura, mooy boo xamee daa am lu ko téye. Su ko dara téyewul, takkandeer bi bu nekkee deux fois ci yow rek, muxtaar bi jeex na. Xaman loolu lañ gënoon a sopp pour ñu julli ci tàkkusaan. Mu ne sunnaal nañu waxtu wu ne ñu koy julli ci njëlbeenug waxtu bi, rawatina tàkkusaan. Mu ne tàkkusaan mooy assalaatul wusta allati nassa Allahu alayha fi qawlihi taala. Mu ne tàkkusaan mooy salaatul wusta, julli bu digg doomu bi, ndaxte borom bi subhanahu wa taala moo ko wax ci alquranul karim: xaafizu ala salawat wassalaati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Mu ne ngellawaay sàmm leen julli yépp, rawatina bi digg doomu. Waaye bu ngeen ay julli nag, na ngeen tekkaaral te noppi. Foofu nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci wuute yu bari lool lool. Ban mooy salaatul wusta? Juróomi julli la. Kon naka ngay organiser ba nga ne bii la? Kon ban julli la ñuy tàmbalee? Ban julli la ñuy tàmbalee? Am ñu jàpp ne dañuy xool julli bëccëg yi, julli bëccëg yi ak julli guddi yi. Buñ ko xoolee, ban mooy salaatul wusta? Fajar. Fajar mooy salaatul wusta buñ ko xoolee. Julli bëccëg yi du tisbaar, takkusaan. Julli guddi yi timis, gee. Ban mooy wusta? Fajar. Moo tax ñenn ñi ne mooy fajar. Ñenn ñi xool ban moo jiitu ci julli yi, ndax fajar moo jiitu. Bu ñu jàppee fajar a jiitu, ban mooy salaatul wusta? Takkusaan. Hakada. Moo tax ñu dal di ci wuute. Mais boo delloo ci ay asaar, lii gën a fës mooy tàkkusaan. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bil muhafazati alayha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sàmm leen tàkkusaan. Sàmm leen ko nag mooy nanga ko def ca waxtu wa. Mu ne man fatathul asr fa ka annama wutira ahluhu wa maalu. Mu ne képp koo xam ne tàkkusaan rëcc na la, mu ne mu ngi mel ni yàq nañ sa njaboot ak sa alal. Wutira bi maanaa uxiza. Mu ne mu ngi mel ni nit ki ñëw ñu fekk ko këram, nangu njabootam, nangu alalam. Mu ne situation boobu muy ne ak ni muy mel ci moom, mu ne ku bàyyi tàkkusaan noonu lañ koy jàppee. Kon loolu benn affaire buy dëgëral. Beneen bi mu ne man taraka salaata al asri faqad habata amalu, rawahu al-Bukhari. Képp ku tey bàyyi julli tàkkusaan, mu ne jëfam màbb na, jëfam màbb na. Am na yeneen aathaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na yéeféer yi, mu ne leen mala allahu quburahum naara shagaluuna an salaatil wusta. Mu ne ñii daal yàlla na Yàlla feesal seen bàmmeel safara rek, suxal nañ ñu ba tàkkusaan rëccuñu, ba tàkkusaan rëccuñu. Kon salaatul wusta foofu tuddee nañu ko tàkkusaan. Almuhim wuute am na ci, mais yii ñu ngi dëgëral. Mu ne bu dee julli timis moom dafa gàtt, bu jant bi sowee rek ba xonq-xonq yi dem, mooy ashafaqul ahmar. Ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu salaatil maghribi ma lam yaxibi shafaq. Mu ne timis daal mun nañ koo julli fekk xonq-xonq yi demuñu, waaye nag sunnal nañ taajiluha, gaaw koo def fi awwali waqtiha, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam la tazalu ummati bi xayrin ma lam yuaxiru almaghriba hatta tashtabika annujum. Mu ne sama xeet wi daal ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci yiw, ñu ngi ci mbaax, feeg yiixaluñu timis ba biddiw yi feeñ. Suñu yiixalee timis ba biddiw yi feeñ rek nekkatuñ ci jàmm. Illa laylatal muzdalifa lil muhrimi bil Hajj. Mu ne lu dul Muzdalifa, foofu dañuy yiixal timis, ndaxte da ngay nekk Arafa ba jant bi so nga dem Muzdalifa boole timis ak gee. Mu ne lu dul foofu, foofu moom dañuy yiixal timis. Mu ne foofu moom fa yusannu taaxiruha hatta tusalla ma al ishaai jam'a taaxir, dañ koy boole ak gee ci jullit yiixal. Wa amma salaatul isha, mu ni mu ngi tàmbalee waxtu wa fa timis jeexee, mooy xonq-xonq yi bu demee ba guddi gi xaaj. Ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu salaatil isha ila nisfi laylil awsat. Mu ne waxtu julli gee mooy bu timis paase ba guddi gi xaaj. Moom nag gee wa yustahabu taaxiruha ila axiri alwaqti almuxtaar ma lam takun mashaqa. Mu ne sopp nañu di yiixal gee ba waxtu wa bugg a jeex, feek indiwul jafe-jafe mbaa coono, ndaxte sib nañu nag nit ki di nelew balaa muy julli gee, sib nañu ko. Sib nañu itam nit ki di veiller gannaaw gee, julli gee ba pare làng waxtaan, dañ koo sib, illa li maslaha, lu dul lenn loo xam ne rek day defar. Kon bul nelew ba nga julli gee, boo jullee gee dugal sa néeg. Naam, moo tax pël yi dañ koy misaal, ñoom dañuy wax ne hirtiile lii jam feeji. Mu ne ki nga xam ne reer na rek dem tëri, mu ne kooku de moom jàmm la ràcc, waaye ki reer ne muy des na de. Yonentu sax de ko doon tere al musaamara. Musaamara mooy gonnal, dañ koy tere parce que en général boo moytuwul doo julli ji fajar. Loolu moo tax nag ñu koy dal di tere. Loolu mooy hadis Abi Barzata radiyallahu anhu anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam kaana yakrahu nawma qablaha wal haditha ba'daha, axrajahu al-Bukhari. Mu ne yonent bi da doon bañ ñuy nelew balaa ñuy julli gee, ñuy gonnal gannaaw gee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon bañ. Mu ne waxtu julli fajar mooy bu fajar jotee, fajaruk ñaareel, ila tulu shams, ba jant bi bëgg a fenk, lépp fajar la. Waaye sopp nañu nag teel koo def ida taxaqaqa tulu alfajir, su fekkee xam nga fenku jant bi, danga koo war a def dese waxtu balaa jant bi di fenk. Mu ne lii Mooy waxtu julli yi nga xam ne sharia tëral na ko ngir juróomi julli yi. War na jullit yi ñu tënku ci loola, war na jullit yi ñu sàmm waxtu booba, di def julli yi ca waxtu ba, ñu bañ di ko yiixal, ndaxte borom bi subhaanahu wa taala tëkku na képp ku yiixal julli ca waxtu wa. Borom bi ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun. Musiba dal na jullikat ya nga xam ne dañuy fàtte julli wala dañ koy sàgganee. Boroom xam-xam yi ñu ne mooy nga toog ba waxtu wa jàll nga ne dañ koy def, kooku la ñu tëkku. Borom bi subhanahu wa taala wax nañu ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Borom bi subhanahu wa taala mu ne nit ñu baax a fi nekkoon, nit ñu bon wuutu leen, ñu baax ñu bon wuutu leen. Moo tax mu ne fa xalafa min baadihim xalfun, am ñoo xam ne dañu wuutu sànq julli, adaau salaa, ñu sànq julli, sàgganee ko, bàyyi ko, wattaba'u shahawaat, ñu topp seen bànneexu bakkan. Mu ne ñii foog ma tàbbal leen safara. Alxayyu huwa al azabu shadid al mudaaf wa shar. Alxay mooy mbugal bu tar boo xam ne dañ koy def, dañ koy ful, mooy ab musiba, mooy yàqule boo xam ne day yóbbee nit ki ci safara bi tudd jahannam. Yàlla nañu ko Yàlla musal. Kon mbokk yi, mu ne gis nga julli def ko ca waxtu wa mooy jëf ji gënal Yàlla. Julli ca waxtu wa mooy jëf ji gënal Yàlla. Wa afdaluha, moo gën a baax. Laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayul amali ahabbu ila Allah, qaala alsalaatu ala waqtiha. Laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban jaamu Yàlla moo gënal Yàlla, mu ne ñu julli ci waxtu, ñuy julli ci waxtu. Kon yal nañu Yàlla baaxee ñuy julli ci waxtu, yal nañu Yàlla baaxee ñuy aj suñu xol yi ca jàkka ya te mu nangul ñu ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammad.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammad.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah. Allahumma rabba hazihi da'wati tammati salati alqa'imati ati Muhammadan wasila.
Mbokk yi, waxtu wi nag def ñu dab. Xam naa benn question rek. Am na mbokk bu fi ne nag mu ne bëgg na ku ko jàppale ci ordonnance am. Xam naa bu ñu jullee dina wone boppam incha Allah. Waaw.
Waaw, dama laaj yenn saa dafa ne gannaaw julli gee leneen ordonnance leneen am, waaye bu julli gee ba du fubal nag, kooku moom lu ñuy wax moom?
Kon kay xam nga li ñuy wax ci moom. Waaye nag xam nga yonent bi illa li maslaha. Xam nga am na tere yu ñu tere, tanzihi la, du lu xaraam, du lu xaraam. Mais nag boo ko bàyyee moo gën ci yow, ndaxte da ngay am tiyaabo, da ngay am noflaay, da ngay mucc. Amma boo ko defee nag yaa gaaral sa bopp ci yeneen mbir, ndaxte tarde julli rek musiba la, tarde julli rek musiba la. Te ku toog fii di waxtaan jëmale ko 3 heures, foogu ma ne da nga julli ji fajar wala mu jafe lool. Loolu la. Mais bu dee maslaha, waaw, ñi mën nañ doxal maslaha boobu incha Allah.